Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ñaan baalu xaq, ñaan borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal. Xadiisul yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taakulu bishimaali fa inna alshaytaana yaakulu wa yashrabu bishimaalihi. Rawaahu Muslim. Xadiis bés bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci wax, nee na bu leen di lekkee loxo càmmoñ, ndax cheytaane loxo càmmoñ lay lekke te moom lay naane. Xadis bi Muslim moo ko solo. Boo defee jullit bi dafay war di roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne daf ko doon jëfe, surtout ci wàllu ay cëram. Ndeyjoor moom la jullit moom. Yonent bi bu daan lekk ndeyjoor la daan lekke. Jullit bu amul ngànt ci loxo ndeyjooram, feebarul, dagguñu ko, amul lagge, dara daru ko ci, kooku loxo ndeyjoor la war di lekk. Moo xam kuddu lay lekk, moo xam loxo lay lekk, moo xam fourchette lay lekke. Càmmoñ kooku nasaraan moo ko moom. Nasaraan buñ ko waxee, yahud ak tubaab ak yëpp dugg nañ ci. Léeg nga gis jullit bu ñàkk bopp nag dem biti réew ba miinanteeg jaxasoog tubaab yi, ba guddi leen toppandoo ba yegg ci sax moom day mujj di jëfandikoo loxo càmmoñ. Kooku ak doye di la. Nit dafay fonk li maam. Bu demee ci barab bu fa bëggee ñu fonk ko, buñ ko gisee selon ko ni muy dundee ak li mu moom, ci loola lañ koy respecté. Moo tax bu ko doye dalee nag moom dañ koy xeeb ba ilaa yawmi diin, du bokk ci ñooñu te li mu amoon ñàkk na ko. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax mu ñuy jëfandikoo li ñuy def, ñu di ko defee ndeyjoor. Booy ubbi bunt defe ko ndeyjoor, booy lekk, booy naan defe ko ndeyjoor, booy téye dara, booy yëkkati tàmbaleel sa loxo ndeyjoor. Li mënti doon rek defe ko ndeyjoor. Yàlla def ci def barke incha Allah, ndax yonent bi jiital yi mu ko doon jiital. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.